Nuy naa leen, cher internaute Goumbala TV. Seen émission Kawtef tey moo leen di indil kaa bu triste, kaa bu daw yaram, kaa bu nga xamante ne jigéen bu ko dégg bu ne daw na yaram daal. Te dama bëgg sama mbokku jigéen ñi, kenn ku ne na ma déglu te jël leen ndox ngeen naan te déglu ma. Te métti na lool, dama ñëw pour yeete rek. Soxna su ma ko nattali tey, moom moo ko doon dund si borom këram ak ñaari doomam. Doy na waar, doy na waar, doy waar bu nga xamante ne ni foo ko natt fu ne dépassé na foofu. Ndax ku jigéen ki daal, ku góor ki loxoom jotul gannaaw, waaye ku jigéen ki lu tax muy xëy di bàyyi njabootam bu jigéen si biir kër gi, xëy naa du bonteem, waaye lu mu war a indi si kër gi jàppale borom këram. Borom këram am aw matadi bu nga xamante ne ni ndekete mu ngi xemmem doom yi. Bu jabar soxna si demee jaay, bu soxna si demee jaay rek, mu xëcc ku si gën a ndaw tëddee ko. Moom daal xëyul gontu, waaye daa nekk si biir kër gi. Bu jabar ji xëyee mu tëddee doom ya, ki si gën a ndaw mu koy tëddee saa su ne. Ni daw na yaram. Yow joxoo sa jabar, dimbale woo ko, bëgg a sëy moo tax xëy naa bëggul dem ñaan fen, bëggul uññi sa sutura, xëy naa moo tax tey mu dem di daani doole pour indi jàppale la si biir kër gi. Yow ku góor ki am nga matadi bu nga xamante ne ni am nga aw matadi bu nga xamante ne ni lu jàpp doomam yi di leen tëddee. Si ban monde la ñu ne? Lii métti na. Mu dema dem ba mu yàgg, ndaw si ndeysaan, saay bu xëyee rek defar njaayam fajar, muy jàmbaar bu jigéen. Bu nit ñi yeewoo ca fajar, mu yeewu ca fajar, defar ay defaram ñépp yóbbu dem jaay. Bu mu toogee ba mu yàgg di xool doomam boobu, doomam bu jigéen bi, muy ŋàccu rek, di ŋàccu rek. Mu dem si xaritam ne ko: "Man kii de jaaxal na ma." Mu ne ko: "Nu mu la jaaxalee?" Mu ne ko: "Man de sama doom bi dama ko jox añ ak reer ak ndékki, te su ma ko laajee am na lu lay métti, mu ne dara méttiw ma, te lay ŋàccu rek, te man xaw ma lan la." Xaritam bi ne ko: "Léegi bu ñu xëyee suba ñu yóbbu ko dispensaire." Eh waaye bu ñu nouvelle bu ñu am ci hôpital ba, ci dispensaire ba, oh, nouvelle bi neexul, neexul te daw na yaram. Sage-femme bi ne ko: "Soxna si, sa doom ji, demal laajte ko kan moo koy tëddee." Soxna si tiit fu mu taxaw ne ko: "Kan moo war a jëf sama doom jëf ju ñaaw ji? Man su ma demee xëy daal di doole, kan moo ma nar a toroxal ni saa su ne?" Mu dem ba këram toog. Bu mu toogee as diir, woo doom ji laajte ko, di ko enquête, di ko laajte.
Ba mu ne ko sama papa moo may tëddi. Ay allahu akbar, allahu akbar. Ma teg foofu sama loxo ñëw sama mbokku jigéen ñi di wax ak yéen. Ma naan naa taaya ba pare, ma jëlaat elan, jël essence, mën a demaat ci thème ba. Yaay ji bu mu daanoo, sama mbokku jigéen yi nag si yéen laay ñëw di leen xamal ne ni aduna soppalte waaye bul wóolu. Comme léegi bàyyay tëddee doomam, est-ce que baay jooju xalaat na ni ëllëg doomam boobu beneen famille dina ñëw laajte doomam, maanaam comme moo wàllu soxna, nga yàq ndaw sa doom, sa doom di ko dund. Ñaaw na torop. Góor ñi, na ngeen delloo ci seen xel ci Yàlla, ngeen xam ne dara amul Yàlla. Doom jiitle sax boo ko yoree waroo koo tëddee, wax ma la doom ju nga sukk jur. Ndaw si feebar ci jóg. Lu gën a garaaw na ci problème na ci histoire bi, ndekete moom baay ji day tëddee mag ji, muy ñaar problème yi taxaw. Kon rakk ji feeñal na mag ji. Noonu bu police bu ñu nee police ni jëkkër ji yëg na ni police a ngi ñëw, jëkkër ji ci la daw dem. Ba léegi nii ñuy wax ni xam ñu fu jëkkër ji ne. Sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di ñaax pour ngeen bàyyi xel ci lu ma leen di wax, ndaxte góor ñi doy nañ doy waar bu nga xamante ne ni bul óolooti kenn di bàyyi sa doom jëkkër wala bàyyi jigle wala nijaay, bul bàyyil sa doom kenn, sàmmal sa doom, ndax ëllëgee xale bi, doom bu jigéen bi, yaa yow mi yaa ko war a sàmmal, ndax ëllëg dina sëy.